Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. لا إله إلا الله.
Allah.
الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العلي العظيم. معاني أبي العباس أفنى معانيها وأفنى معاني شوقي المعانيا. أبى الشوق إلا أن يكون ملازما وتنبع التاسع سكران صاحيا. وقد غصت بحر العين في بحر سره ولم أكوان لا ولا متواليا. إذا رأيت القلوب أحمد أحمد وقصر وجود الكون شيد بانيا. حقيقة سر الكون لذات المكون وخاتمة الأفراد فردا مساميا. تنورت في حضرة القدسية مدير لكاسات المعارف ثانية. لعمري هذا الشيخ Ndaw, merci.
Maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu nag Seydi Omar. Toujours boo gisee Cheikh Abdou, da nga lekk xaalisam. Mais man toujours damay tuur sama rongoñ.
Ndeysaan.
Dafa am benn qissa boo xam ni Cheikh Mouhamed Khalil Houssam, jàngkat la alquran, ñëpp xam nañ ko. Ba mu defee première cassette am alquran bi yëpp, daf ko yónnee Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu pour mu déglu ko. Te Cheikh Ibrahim xam na lépp. Dafa oo sama maam Rabbaani, mu déglu ko ak moom alif laam miim bannaas. Te bàyyi xam na lu muy xam. Mu ne ko: "Rabbaani, maa taqulu an hada?" Qaala lahu: "Innahu warshun kama unzila min indi rabbihi." Nii la ko waxee wala du ni, sëriñ bi?
Noonu la.
Mu ne ko lii warsh la nga xam ni si suñu borom la wàccee. Ci lu mu laa ko di xaar comprendre bi. Kon alquran mokkal ko pararara yomb na, mais itqaan bi moo yombul. Koo xam ne day commencé warsh, fin bi mu taxaw si Qaaluun wala Xafs wala loolu di itqaan, loolu mokkal la. Mokkal ñëpp a mokkal, da nga gis koo xam ne jàngul sax mokkal la. Kon alquran, jazakallahu xayran, wax nga alquran fii bu neex boo xam ne itqaan la. Man damay tataful rek, du ma nit alquran, ndax sama qudwa mooy ibna Cheikh Ibrahim, wala Cheikh ma ngi fii, bint Cheikh Ibrahim ma ngi fii, ñoom ñooy suñu qudwa. Dégg na alquran, xam nañ ni kama unzila min indi rabbi. Kon ñoom lu ñu wax ni kama unzila min indi rabbi, kon kama unzila min indi rabbi. Ala kulli xaal, jazakallahu xayran. Kuy wax dafa war a ñaan may ne man damaa xëcc rek wax, parce que wax dëgg Yàlla damaa kontaan. Jazakallahu xayran.
Mu nekk xarala ngëneel ko sunu sëriñ ba waxee, nga xam ne pour sunu sëriñ la, mooy Cheikh Ahmadou Tidiane. Jëf yi fi jógee tey, jóge ci ay gox yoo xam ne yu xam ci tool, te ñoom ñëpp seen jiitu mooy ñu ñëw fii tey ci Kër Massar. Waaye wuy ji bi nga xam ne xale la bu ndaw set wecc. Yéen Yàlla moom sax dafa wax mu ne li gën a baax ak li gën a bon ñaar ko def. Ñu ne ko ki gën a bon kan la? Mu ne mag muy ndaw la. Kan moo gën a baax ya Rasulullah? Mu ne xale buy mag mag. Ñaar ñaar la. Lan mooy mag muy ndaw ndaw? Te gars yi dañoo wax ne war na wala mag day mooy Yàlla. Yonent ne déedéet. Mag da nekk mag te mag nekk ndaw. Ndax boo demee ba nag 40 ans, 50 ans, 60 ans, jàng Yàlla bi nga lan dara nii. Mag moom xale. Mag moom xale bu ndaw juddoo juddoo ko. Waaye xale bi nga xam ne mooy Ousmane Ndiaye.
Ndeysaan.
Nga jox ko sama wute bi bii mu jëlee si zikrullah. Te Allah bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nga seen benn këful moom xale bu ndaw boobu. Nga ne ah.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Ñëpp. Nga jógee fa dugg ci xaqu Muhammad ala rasul. Ah, xale baa ngi ma ko yóbbu moom ñëpp.
Waaw, waaw.
Jógee fa dugg ci wilaaya bi ala Tijaan. Xale baa ngay ma ko de, su ma mag ñëpp. Waaye ana barxam.
Waaw, waaw.
Co Allah.
Xam nga ne barxam moom ñëpp.
Waaw, waaw.
Dafa gën si ñoom.
Ndeysaan.
Yonent bi ne ko kuntu nabiyyan aalaman
nubuwwati.
Ba mu jeex.
Ndeysaan.
Ñun ñee ñeeglu.
Ndeysaan.
Seetal bañ bi ne kuntu aalaman wilaaya wa aalaman. Waaye bàyyi ko ñaari yi la boole. Kii na bay na maa ngi ko tiim. Kii na bay na maa ngi ko tiim. Kon am ko tiim. Waaye non, di gën si. Xam nga xamal naa ko fi. Taxarraka min
Makaana saakina.
بنفسية قد كنت قبل تعرفي.
Waxu Cheikh Ibrahima bi képp ku ko liir te nekkoo taalibe Cheikh Ibrahima wala nekkoo ku leen dimbali, maa ngi jël mu tane.
Wallaahi.
Parce que ma toll la gars yi ndax gën si Yàlla la suuf bi bàyyi na ko tëju ko kon dafa ma lii bi kenn si yëpp xat kuntu qabla taharrufi taharraka min za sirri taharraka min za sirri maa la sa lu mu gis ak wala lii ma ko tegoon bàyyi woon.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Dina daw wàcc. Demee mu ne woon lépp masal sama ni yaa naa tey maa ngi fii de Sénégal juddu nekk nit.
Allah.
Xamaa arba ayaamu rabbi xamaa tam subaati mu sakatu abada maa ngi muy wax ko sirru zaat wa zaatu sirra tasawara bakki
Waay waay, dëgg la waay.
Ñu ngi sant Yàlla baax.
Ndeysaan.
Ajaaru Cheikh Ibrahim na ko daan bay waxtaane. Nañ wax li bàyyi bi bàyyi.
Dañ wax li bàyyi bi.
Bàyyi sax ñoo dafa rëy rëyu bàyyi rëy. Xoolal ayaamu sara.
Am xala taybata.
Xam nga léegi ma lay wax ak ay bàyyi moom ne dégg bàyyi ma nag ayaamu sara am xam ne tey mu taxaw chamatu
Jërëjëf Hachimi.
xuriku.
Siiwal leen li.
Xam ngeen ne yéen kaw la wax tey moom loolu moom bu dee sax moo xam bu dee sax kaw la ñu bëgg nit naaw ci tey. Loolu moom xel mu nangu. Xel baa ko la nekk. Bëtu firi saahir la rek nag moo sëñ bi kaw la moom mu ngi nekk ne kaw tey baa nga tey ba léegi. Te bàyyi bu wax dëgg. Loolu mooy lan su boobaa lii la ñuy toppee taalibe Cheikh Ibrahim. Te lii ma tax bàyyi na ñëw ci àdduna bi wax loo xam ne wax yoo xam ne dafay gën a àdduna bi te fekk dëgg lay doon. Te ku ñëw ci suuf rek gisoo bàyyi. Ni sant Yàlla baax.
Ndeysaan.
Bi nekk ay jullit, nekk ay tijaan.
Alhamdulillah.
Nekk nag taalibe Cheikh Ibrahim, te taalibe Cheikh Ibrahim ay moo bind. Soo gisee may ñëw bàyyi mu nit daa tàng jër wax bàyyi moo tax ndax bàyyi moo bind ba ne man Cheikh Ibrahim kenn du nekk tijaan, kenn du nekk tijaan te du
في بيت برهما إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله يا ولي
Bàyyi moo sax bi ne ko rabu samawaat Wal ardi maa baynahuma in kuntum muqinin muy óolu ko loolu.
wal ard. Boobu yow loolu bu amee yàq rek mu leer.
Te loolu bàyyi bind bàyyi ma ne al masaa Yàlla mu ne inna sam'a wal basara wal fu'aada. Loo man ci lii mooy liggéey Cheikh Ibrahima ci ko suuf. Kon taalibe Baay yëpp seen ko bi fii la war a nekk. Te daanaka asan ci yooyu am solo. Man maa waxoon ne jamono bu nekk daaw jéeg bi saa yëpp nag saa yooyu métti
Garaaw.
La ma waxoon noonu la, dama ne Yàlla fii la fekk asamaan suuf nga ko ñëpp dañ koy parce que maa ko maa ngi dund.
Waaw.
Déewuma sama tëju kay laa leen wax rek. Te xam nga loolu ñëpp dañu wax dëgg la maa ngi xam naa ko te nag xam ngeen ne xanaa nag lu ma dox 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 xam ngeen ne xam Yàlla lu asamaan suuf loolu mooy yaakaar xam naa ne xam ngeen ne xam naa kon su ma def ko am lu mooy dara. Te sama lay ma ngi lay ci moom Cheikh Ibrahima bàyyi ko ñuy bàkku Cheikh Tidiane dama ne moom bàyyi mu wax ne dégg naa ne bu ñu kaa naa ma bàyyi buy bàyyi seetal yow déggul dara xam daf ne sama sëriñ bi Cheikh Tidiane dana ma yéene ak xasant bi tout ana Cheikh man tak
أقسمت بالطور أن الشيخ يحملني
Benn.
Bàyyi wax ni ramsul ñëw ne man aalam bii man maa lay saara.
Cey Baay Ñas.
Ñaar. Ruuxu jamil xalq moo ne ruuxu bi daa foni man maay mën a isaar. Ñett. Waaye man Cheikh Ibrahima man maay aslu wujudaat. Aslu du ma Yàlla.
Allahu akbar.
Allah ku ñu asma ku ñu axir te mu yàgg mu jàmm arwas asma Cheikh Tidiane bari Cheikh Ibrahima bàyyi man maa aslu nag.
Qabla al baraya.
Léegi nag dugub ma ñëw léegi léegi damay dégg li ma waxoon nag fii laa koy leer. Maa ngi wax su ma déggee ba pare léegi nag wala di wax kalimatullaahi ma ne ko ramsul Ruuxu jàmmee xalq ba pare ñu ñeent.
kawni.
Dama xam nga mbir mi mooy loolu laa sànni fa bi may paree fii nag solo yëngal ngi seen taal.
Ndeysaan.
Daal nag léegi ba may tuddal léegi nag kalimatullaahi fil ard. Li kalimatullaahi fil ardi.
Lizalika man ra'aakum.
Fil ardi. Lizalika man
ra'aakum rabbal bariyat.
Kii ku gis Yàlla bi la foni. Waaw kon te bàyyi waaye ndax bàyyi bi ñëwee moom bàyyi ca saa yi ci asal suuf. Ndax ñu muy ko du bàyyi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Taalibe dëgg li ma ko
Dëgg la waay.
Na ngeen dëgg wuyu Cheikh Ibrahima ba mu wax.
Ndeysaan.
Kalimatullaahi ramsul kawni ruuxu jami xalq bii nag fi ardi salik wala jamono ba mu yàgg Cheikh jamono ba mu yàgg ma ne ah Yàlla bu ko neexee mu fekk ma noonu ba léegi.
Co Allah.
Bàyyi ma bële te gàtt bële ma ne ko ah soo nekkee bi ma di jox yéen de.
Ndeysaan.
Yéen li ngeen di ragal wax ko bàyyi.
Li ñuy tapet, li ñuy tapet.
Te li ma jaaxal kenn ku nekk dama ba yeggee woo naa yow wax dëgg dëgg. Mbir yi nañ ko leeral mu leer man li ma wax dafa leer. Bàyyi gis boo ma wani aadam bii sax bàyyi ma dal ma ko.
Buliitu. Abil kawni wal axlaaqi farhan. Ndeysaan. Suliitu bi niiraani si. Ndeysaan. Ndeysaan. Fi hada zaman. Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Dafa guddi. Te sang laa ngi toog de waxagul de. Genn gaa ngi wax.
Ndeysaan.
Genn gaa ngi digg yoon rek.
Ndeysaan.
Doomu ko baax. Jigéen ju baax ju baax. Ay
Ndeysaan. Min Mustafa. Zal Mustafa wa safaw min ajli.
Doomu ko baax, doomu ko baax, doomu ko baax, doomu ko baax. Kii koy maamam du bàyyi. Xanaa muy jàpp.
Waaw waaw.
Xanaa may dégg jàpp.
Ankay.
Kuy baayam?
Sëriñ Mamour.
Sëñ Mamour Niass xanaa moo gën jàpp.
Waaw.
Fukki doom du doom lay. Kon baax naa ngi jógee ci baax, jógee ci baax, liggéey ci baax.
Al ajwadul karam.
Wala yi lay gën a mën. Léegi moom bëri na gis nga ak yaay yi soo ko mënee nit ñi ne sax yaay pour xam ne moom ay affaire ay nit affaire buy bàyyi boo gis nit la. Tal bàyyi bu leen ay wax ay wax ci ñoom. Xanaa bàyyi wax.
Nazala alayhi.
Nañ góorgóorlu.
Njaay.
Yu daal ma xamal am nga mag di woon. Tumaray ko lool. Moom kenn ko moo ko yi mooy kanam taw bi lay lay ko liggéey ci liggéey bu rëy.
Yàlla di ko deful nag ba mu am lu sax gën dem ci bunti ci montagne yi ñu koy mbugal moom saaba yi, Yàlla di ko gërëm na ko yonent bi muñal bés ngi ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wa awrasu ardahum
Ardahum.
Wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uha.
wa diyaarahum wa amwaalahum ardan lam tata'uuhaa billahi allazi laa ilaaha illaa huwa. Suuf bi nga xam ne fa kan xam nga suuf Sénégal.
Ca.
Moo tax bi waaye feeñ ko cam sama dara naa non dama koy wax wa alimu nafsi rasul soo yéene saxlu sax bëgg
Ila hadaratina.
Kan masahu masi.
ay am ñu ne kan mën bàyyi ko mu am ñu ne lan mu ko Sénégal ya wi taxta zilli Muhammad fa yatababan sadan wahid wa man
Ya
Man zanna.
sana sayan ghayru hada fa sallu saqimun ay baat lan lan tal xam naa ko ñu ngi sant Yàlla baax.
Yes.
Sant.
Dama ne ànd bàyyi man.
Dëgg la.
Ànd bàyyi man taal ko dox ne yow sa wujud bi amee xam sa ne xam sa baay bàyyi yow dañ fa tay la nga gis ba ci ko
Ku la ko fi jële.
lu ko jël bàyyi fii bàyyi ko jël si papa jël sa yow kii la yow ko.
Baraka.
Donc su bàyyi moo gën te bàyyi li mu yàlla moo gën su moo gën moo ñu gën.
Waaw, dëgg la de.
Non, dama dëgg moo tax bàyyi ne hee allah fashhadu anni uhibbu Muhammad.
Anni uhibbu.
Na ngeen seede ne man bàyyi ko Muhammad la. Te man bàyyi maa ngi ñëw ci boppam sànq ba mu ngi safar safar ni mu bonee bàyyi mu ne maa gën a jënd giw di fa nelaw.
Ndeysaan.
Waaye safar ba ñàkk wax te lépp. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di leen gërëm.
Njaay, jërëjëf.
Xam nga bàyyi si benn Sénégal kan lay bàyyi la ko daan tudd ko ba daal afutu ñu taxaar.
Wa in tusaaba
Mu ne bu ñu rawante kee jot naa ko kenn ki nag maa ngi nekk moom kenn bu yàggee ngay man naa ma yaram Yàlla kan la rawante ana kan lay bàyyi rawante ci àdduna bi kam soo demee diw ma ne du amul. Xam nga wit laa takki fi ayati wa awraa fawqa kibaar bilaa kaddin wala taxab.
Zullatun.
لا ألتقي في غياتي سلة ومراد فوق الكبار بلا كد ولا تعب.
Ñu ngi sant Yàlla baax di nuyu mbooloo mi di leen ndokkeel leen bi lool. Man damaa wax ne ñun taalibe war na rey sëñ Mor moo rey la waxoon xam nga lan la mooy bu ñu amantee gàmmoo yëpp yónnee ko di ñibbi noonu toog.
Rafetut, ñaaw na.
Loolu ci gàmmoo.
Ñaaw na.
Te gàmmoo mooy des Ñun ñoo war a yónni te bu ñu nee gàmmoo ba parce que ñëpp ñibbi.
Ñaaw na, du rafet.
Tout tout.
Ñaaw na.
Tubaay.
Ñëpp ñu
Tubaay.
Nelaw rek nelaw.
Tubaay.
Bàyyi ñetti ñett la ngeen baax ñetti nelaw. Nelaw bu njëkk fekk ngay nelaw bàyyi ma dafa xaraam. Jant bay so ngay nelaw bàyyi ma dafa xaraam. Fu ñu tuddee Yàlla si nga nelaw bàyyi dafa xaraam. Ñetti xaraam la. Li nafsi.
Haybun.
Li fuadi. Li ruuhi. Ñetti xaraam. Ñetti xaraam la Muy lu mu di jeex wilaay si nga réeree borom nga gëm ko biir borom wilaaya nelaw nga nelaw ba réer seen Yàlla bàyyi ma dafa xaraam.
Manque respect.
Allah.
Jant ba ngay so nga ba ngi bàyyi.
Nelaw fa kenn Ñuy daay.
Nga nelaw dafa xaraam. Bàyyi du xaj lu baax kenn.
Ñuy waxtaanee Yàlla.
Cëm ñu dégg ma la képp ko
Ah, ngay nelaw. Xaraam na.
Ñu xaraam bàyyi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay mbooloo bi.
Alhamdulilah.
La ma ko lay dama ko doon njëkk lay mujjee. Maa ngi nii mbooloo baax di leen di siyaar. Gis nga taalee bàyyi sëñ bi bàyyi leen dama ko ragal. Dama ne ko tay dama ko nay.
Amul tapet.
Xam nga ne bàyyi ko ragal moo
Déedéet.
Bu dee ñun ci wax dafa jàll bu dee wax Cheikh Tidiane mii sëriñ Cheikh Tidiane mii sëriñu baax Cheikh Tidiane moom xam nga sëriñ baax loolu moom xam naa ko xam nañ bàyyi moom wax gis na wax ne ana rajul hamid axi laa xaaf tasawuloo bàyyi na loolu sax na Cheikh ay ko sëriñ nag waaye loolu nag daa mën a xam ne man xaaf ak xaaf xaaf li rëy na. Cheikh Tidiane man ana rajul min xaaf ila xaaf Maanaam fa sirri salaam wa suyuux aw njëriñ.
Bàyyi na. Barke Baye Niass.
Ay
Baye Niass. Cey.
Bi kën siyati xat kuntu xamat xarufi taxaraka
La ilaha illallah.
Allah. Inda mahdi nga def.
Ndeysaan.
Sëriñ ba jërëjëf, dama bëgg ñu wax rek, ngeen baal ma. Xam nga waqad tamma Inda mahdi.
Cum. Allah. Wallahi taxta qada.
Ankay.
Kon ke laaj ma.
Wallaahi.
Jarul nga xëy bu liggéey. Boo ci gën a boo tapé ba ngeen ko ci
Waay, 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 amul.
Jarul nga xëy bu taxta qada.
Ke Baay Ñas.
Ma ne la commencé na fi sorti wala.
Fët fëdat.
Ci maanaam te ko soxla.
La ilaha illallah.
Ndax dañ ne Yàlla mi fa ma la sax ci ci benn suñu ci. Ñaar ma koy bàyyi. Pour ñu ñëpp ngi rëcc ñu ngi daw. Wuti ko, parce que bàyyi ko. Al wala
وتترك شواطئ لمن شكا.
Loolu leer na. Bàyyi ma ne ful ful ila ba. Lu tax loolu mu ne yeneen sax yi. Waaye yow waaye ni lu la bàyyi waxee léegi. Lu ma bàyyi naar. Waxee yow dafa xam ne yow guddi ak bëccëg yaa ngi doon am yow. Te guddi mooy yonent bi, bëccëg mooy Cheikh Tidiane, waaye boo leen nee waxee.
Allah.
Dëgg la. Ke Baay Ñas.
Allah. Co.
Su ma ko dinaa ko man yonent bàyyi sax ne julli yëpp. Soo ñëw ko dëgg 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 fa mos na xay.
Yulfa bi wasili.
Waaye su waay yi, waaye dañ wax.
Nañ wax waxam yi.
Gars yi ñu wax seen wax yi. Ñu ma seen wax sëriñ si. Dañu si sëriñ bi mën na wax yow.
Nañ wax waxu Baay.
Nañ ko wax.
Nañ wax waxu Baay wax.
La ilaha illallah.
Xam ne ñëpp bëgg. Bàyyi leen kenn du ko mos ko. Anni xadimuhu.
Fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya.
Am nga gën a bëgg a wax sax. Jur yëpp la ñu.
فينا المسلمون وعندنا أئمة علم صالحين.
Maa ngi lay gërëm baax, sang bi, maa ngi lay gërëm.
Ndeysaan.
Yow dañu war a gërëm. Ndax li ngay liggéey ci ndaw yi gis nañ ko.
Ndeysaan.
Yàlla may nga modeste. Da nga laa biir, da nga set, nga set.
Ndeysaan.
Te borom xam nga bu rëy, dégg naa la rëy. Si man xam naa la benn bi. Sët Cheikh Ibrahima, sëtu Baay, sëtu Baay, sët. Alxuraan ne sët, dafa war a sët. Da ngay yëg ci maam. Xam nga sama maam, yónnal sa maam, teral sa maam, bàyyi sa maam, sëtu Baay, ko yow ma xam ne yéeg ci ma xam tey.
Ndeysaan.
Dara.
Sëñ bi lay ko def. Man sa papa, lii ñuy wax naan léegi, daf ma daan dégg ci ay coow yu bari. Benn bis bett sama xarit waaw. Bett ma ko, ànd ak délégation bu bari, ñëw sama xadara. Toog di ko déglu, ñu xadara ba pare. Ma ne Caam bu dee politique la wax. Tey la wax ci yaa ko gën a naan, yaa ko gën a naan. Bu dee nag moom dafa yomb déglu ma rek, daa wax. Ñu wax, ñu ci xadara ba pare, si nga wax na ma, ma ne ko sëñ bi, nit ñi def, mënu ma yow laay def.
Ndeysaan.
Billahi billahi wax. Te léegi bi teg ko. Ma jàpp ci yàlla ma ci def baax. La woy, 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 boobu waajur bi.
Ndeysaan.
Waajur maanaam yi ak waajur lépp. Moom dafa nekk waajur maanaam, nekk waajur maanaam.
Ndeysaan.
Mais rab bi dina yegg, mu ne bët aw yi boppam. Am na kaas njëkk. Ne ko lii ma nekk, ma ko moom saa bàyyi ko. Yow yëpp sa bàyyi, koy jël.
Ndeysaan.
Yow foo ci mbooloo.
Ndeysaan.
Bi leen tey laa ci yow. Dama sànq gis nañu tey, jàppal ne man tiigo la, tiigo, comme sax nga tiigo. Tiigo mooy lan?
Apo.
Mooy jël naa la. Moom wax
Ndeysaan.
Dama la dégg ay wax, ma bëgg a wax ko de. Tey dégg naa, gis naa ba ak yow. Dafay nag ñëw dégg. Ajuma dafa ñëw. Ba seeti samedi ci ngoon, moom ma téléphone ne ma lundi nga dem tiigo ji, ma yow la.
Ma yóbbu la Màkka.
Ndeysaan.
Man damaa dem ci Baye Niass. Boo bàyyi laay wax, mu kontaan ca. Jox ma rendez-vous, ne ma lundi dama pikiru ji. Ma dem pikiru ci lundi bi. Ci ngoon gi nga xam ne gars yi dem Makka.
Ndeysaan.
Doomu baay aussi def ma lii ma te loolu moo nekk xam ko man doo bàyyi ko démb doomu Cheikh Ibrahima defal ma lii. Kon su ma bàyyi defee xam-xam bi damay koy toog xaalis bi di riir di naan sax ay yoon lan li baax man mooy bàyyi laay man bàyyi des lay wax bàyyi des bu juddoo fii la xam ne ko baax damay jël ñi ko xam yàlla ba tey xam shifa xam ism
Abdou Zaki.
Bàyyi bu tey ma seen muy ëwël mu dem kuusi sa kuusi Muy amul
Cam. Allah. Ndeysaan.
Mu ne lii la bàyyi wax ko ci kilifa ci la xam bi mu xam ba xëy nag mu wéy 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 mu ne sa takk waaru man mu dem ko ci
Baqiitu.
Ay ay way lii la bàyyi wax. Maa ngi leen di gërëm sëriñ bi, man xam naa ne sonn ngeen waaye man doo sonn. Bi ma ñëwee fii dama ne kii du toppatoo, wax naa ko fa nekk bu mu toppatoo ndaxte man damaa sot te su ma ko toppatoo damay c'est-à-dire bàyyi damay naaw waaye yow daal ma dafa war a naaw man naaw xam nga ñëpp ñëpp naaw mais du naaw yu dafa naaw yéen dafa naaw dem ci Yàlla. Ah bu fekk na teel a ma ne si ko makka bàyyi mu ne Yàlla lay sa xurban makka mu sari lay ay Amri ay yonent bi nee na dafa yëm asamaan bi.
Wa zamaanu.
Li ma jaaxal fii parole bi dañ ko firi parole dañ ko firi yonent bi dafa dem Makka. Jibril xëy na ko soxla dama ko yóbbu ci nangam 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 comme ni nga xamee mu yóbbu ko ba Baytul Maqdis. Yonent sax fekk yonent bi jiit la jiit xaar ko yóbbu ko ñoom déwén woon wala ñu ma yëg gaay ñëw fii moo la gën a gaaw. Yonent bi moo war gën a gaaw ak muy alxuraan ak ko bàyyi na ko kenn ko ko gaaw te asal mu ne fekk yonent bi Yàlla bi ko ko xaar dina ko fekk yaay daal wax ba mu jeex xanaa ko la gën a gaaw wala ko lan.
Dafa naaw, dafa naaw, dafa naaw.
Li xew fii lan la leen wax kii xam li gën a gaaw war li gën a gaaw mais sama bi ko di dem tukki dem ci Yàlla.
Ndeysaan.
Ak ko koy dem xaw loolu su àll ñëpp.
Su àll.
Bu nga xam ne loolu moo tax bàyyi fi tey Sénégal nee na ma ne maa ngi xoolal borom xam-xam ay Sénégal dañ ko xam coow li bëri rek waaye bis bi amul télévision sëñ bi wutal télévision. Ut ko boo déglu télé bay wax comme te dañuy fii ko waay wutal télé nga xam ne ci gars yi wax rek bay gisuma benn sëriñ bu taxaw ne man dafa Isra wala.
Ndeysaan. Samaa'i. Wa kullu
يعلمني بمكة وقد كنت أزري
تم اللقاء بين
Allah.
Waaye dëgg la.
Allah. Op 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 op. Allah. La ilaha illallah.
Allah façon an yow ma ko def dama ko say kon gars yi ne moom dëgg la dëgg yëpp dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye ñun tamit ñu doon Allah anni
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dëgg la.
Wallaay moo gën
Oh.
Te mbëggeel nee na Yàlla la njëkk a amal ci asal mbëggeel, Yàlla la njëkk a amal mbëggeel la pour lan Waaw, ko ak mbëggeel ñu tëddee ci kanam ñun su bàyyi moom seetloo xool gis ko mais yi ngeen may mbuus ñett ne ko wàcc nekk leneen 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 ngay dem.
Dama araf. Ndeysaan.
Di nga dem asamaan ba ñu ko waaye lii lan la ay
Co.
waaye ñu dégg ko moom bàyyi rek mu nelaw comme ça.
Ndeysaan, déedéet, walaay ndeysaan.
Bàyyi mu ne wéy yi may sant xayaat yi.
Walaay ndeysaan.
Kon li ko wax.
Ankay.
Tuuti na yéen tam xam bi ñu gaay ne dafa dee borom ko béy na topp rek nga bopp juddu man am na fii nii am na ni nga bàyyi te ko am ngeen ndox ah mu ko mu juddu ba mu nekk xale fi xale ko def koy Ma ne eh, juum nga. Yonent kenn du ko sut. Dafa am sut. Lu ko bàyyi waxee.
Afalat.
Sama nee na afalat samsu diin.
Com.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Bàyyi mu ne afalat samsu diin.
Allah.
Mooy sona. La ma soxla si ñetti diin.
Ndeysaan.
Gis naa bu fekkee taxaanee na. Bu fekkee taxaanee teel kon jëm jëm sona.
Ndeysaan.
Ñu ne ko la mo xam wala fa ñëpp ñu ci lu dem. Bàyyi mu ne mu wul ba ko yow.
Oh.
Mu tax ay ko ay ko ay. Masaaka
Ndeysaan.
Waaye sama Maa ngi lay gërëm sëriñ, ñun ñooy sant.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñun Sang Ndiaye ay doomu baay, Sang Ndiaye doomu baay damay defal. Ku wéy xidma, man ñu xidma. Dama ko gëm. Dégg naa ay nit yu wax ay def ay comme ni ko lii di wax, comme ni ko waxee. Ah, day neexal doomu baay. Waaye tey ne Yàlla.
Waaw waaw.
Sa baay doom ko ñu jóg. Sama baay amu ko, sama ndey amu ko, amu ko, baay amu ko doom. Du ma defal doomu baay.
Ah tey.
Damay neexal doomu baay ñu bëgg ma def ko ñu.
Ndeysaan.
Moo tax xale bu Yàlla xam ne léegi ñu ko la ko. Sa baay da ngeen bëgg. Ñu ko bëri bëri xale baay bàyyi doom lañ bëgg. Doole baay rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Xëccoo beeg ŋaayoo beeg xeexante beeg sagante beeg tool bàyyi nañ rek. Te mu jël ko.
Waaw waaw.
Moo tax mu tudd ko mu ko yëpp. Ba tax mu indi nii mu tudd ko. Xoolal xoolal baraya. Hubbu suma dinaani wa akli wa sharabi wa huwa diini wa kitaabi wa huwa kanzi
wa unsi wa amini wa amani wa rafiqi wa tariqi wa jawabi wa sinani wa rubu'i
wa qusuri wa khayru lisani. Kama yaqra rubu sinbin kuntu arju wasluhu summa jafani.
Cop.
Masdahu julli jahal axruju min makani doon min ghayru an muqtaha fi jinaani.
Ay waay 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 waay. Waay Faydu.
Man li ma wax kii mooy al zikr wa zak wa masum.
Oh.
Ndeysaan.
Dañu xam ne lu baax.
Amiin.
Sëñ Omar. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Sëñ Omar ibn Xattaab.
Ndeysaan.
Ñam yi ba mu tàngee jër, kenn du ko laal, sa
Op op op.
Këll baa ngi këll bi.
La ilaha illallah.
Ak Haaruna. Muusa ak Haaruna xam nga kan tàngee ba mu jël kenn du ko xale sa baay mu jël ko.
Ndeysaan.
Liggéey ba ñu koy liggéey Ak baax.
Cerno.
Man sëriñ xam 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 jëlee.
Ndeysaan.
Ma yow ah ba tey maam ñu doon maam ñu doon Kon ñu am ñu tuddee fa.
Maam maam.
Ñun dara maam Cheikh dara maam baay maam.
Cerno.
Ndeysaan.
Maam. Comme ñu
Dëgg waay. Ndeysaan.
Ñu dara maam ñu gërëm.
Allah.
Ñun xam nañ li ñuy wax.
Barke Baay Ñas.
Te ñu nañ ko wax, te nañ ko wax. Mu des nag ñii di ñu ndax am nañu wax.
Wallaay ndeysaan.
Ne woon di wax di.
Waaw, daa soj.
Ñu gërëm mbooloo mi ngay moom baax na, ñu gërëm borom daayira bi, daayira bi moom yàlla ñu gërëm naa ko. Da nga jaay moom tamit moom dara lii li ma la ngay
Ndeysaan.
Parce que ma la prononcé.
La yaskurullah.
Ko ci la.
Ndeysaan.
Maa ngi sant sëriñ bi sant bu baax ak une fois ma lay gërëm.
Ndeysaan.
Man sama dafa def lu rëy.
Ndeysaan.
Fu ne.
Wallaay ndeysaan.
Sama sëriñ bi ñu may sa papa yi dafa liggéey bàyyi liggéey rek.
Cerno.
Nii nga war a def sa Omar. Mi ngi si kër xam nga ni ma léegi jaaxal. Pour ma jóg. Pour ma jóg nag.
Ndeysaan.
Yaa ko yow zaka nga war a wax. Alladina amanu amana mooy nag iman mooy daal di am Déedéet, mooy jeex tàkk ci Yàlla.
Cheikhu Tidiane.
Bàyyi ko. Ay daal iman mooy jeex tàkk ci Yàlla. Moo tax nga ne iman moo ñu islam.
Ndeysaan.
Iman doon dañu islam.
Ndeysaan.
Kon mi na bàyyi. Wa talbiina quluubahum bi zikrillah. Ala bi zikrillah Kon sikar, yéen a yóbbu leen ci Yàlla.
Ndeysaan.
Sikarkat yi ñoo moom bi Yàlla.
Ndeysaan.
Sikar xam nga départ ci aadama la départ. Ñuy sikar dafa ñuy sikar aadama ci bopp.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ca Allah. Ay waay, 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 waay. La ilaha illallah.
Mu naan teewul ñu yàqal.
Ndeysaan. Ndeysaan. Yazhabu.
Wax naa ko tey, ma joxee sëriñ kàddu ci këram sëkk yi. Daa soppali man nii la Yàlla bindee.
Ndeysaan.
Ah, bàyyi.
Oh.
Man bàyyi sama nekk ci yiw. Nekk na man ma mel. Muy bëgg yu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Insha Allah. Ndeysaan.
Dama yëgal ma isaara. Mais dama leen war a doon ñu mën di ko gis ko soo ay kan la kan lay ko.
Ndeysaan.
Kii wax, kii wax bokk la. Maa ngi nuyu Cheikh Tidiane. Xam nga yow sama soppe, yoo xam loolu. Dinaa la gis loolu nag, maa ngi sama xarit bu baax. Ndaxte yow nag Yàlla dafa def ba boole Yàlla maa yow ci bàyyi.
Dëgg la.
Keroog bi ñu njëkkee tuddee gàmmoo bàyyi, ñu tuddee ko maa yow.
Culturel, dëgg la, journée culturelle. Dëgg la, Maris Ndiaye. Ndeysaan. Ay Ndiaye.
Keroog man ak yow la tuddee bu jub Cheikh Ibrahima boobu. Ci antool bi. Loolu lu ma sax defal. Loolu sëñ bi bu dee si man. Moo tax bu ñu la xoolee léegi dama gis nag ci gàmmu yaa ngi waxal. Mais de, mais tey sama waay. Fu ne ay fu nit ay bés maa ngi sama nekk. Ah, loo ma ne ma ne ko baax.
Ndeysaan.
Léegi nag, man ki ma dese nga xam ne moo dese ñëpp. Àddina bii ki fi gën a laaj muy am loolu.
Ndeysaan.
Billahi, billahi, billahi.
Ndeysaan.
Xam nga gars yi dañu koy asmaaya yëpp lu ko waxee ci bët. Sànq Ibra as nga. Te xam nga Ibra mooy mus, te mooy yow, ko def ko def. Choc. Suma sab, suma ay.
Baada haazayni.
Waaw, ay, dafa des yow. Mu ne sama
Fi qarqiya yurqa'u. Ndeysaan.
Ab ndaw. Maa ngi gërëm.
Ndeysaan.
Parce que sama xarit, sama doomu ndey,
Wallaay.
Barke Alxuraan gën wala.
Ndeysaan.
Yow xam nga loolu.
Ndeysaan.
Gis nga sëriñ bi, kii li ma ñaan Yàlla mu ko defal.
Ndeysaan.
Kii mi ngi ci kër gi.
Ndeysaan.
Oh, sëriñ bi, man dama nopp bañ ko.
Ndeysaan.
Sax li ma ci man, ma ne ko bul ma njëkk a so, bul ma njëkk di ma njëkk. Waaye mu ne, ta'akhkhara ba'da rusuli.
Wa huwa. Allah, barke Baay Ñas.
Jamee bu set bu baax bi. Borom xol bu sell, borom xol bu laabir bi.
Ndeysaan.
Borom xol bu naat bu ubbeeku. Yow, da Rasulullah taala am leen dugal.
Dëgg la de.
Ndax li ngay liggéey àdduna Yàlla bi ci mbaax ñu bëri nit ñi ñu benn. Man ne ma ko di wax. Man suma gars yi saa saa moom man dama ne ma gars yi saa saa ma noppi mu leen sant ba.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Mooy suma mère bi nga xam ne saa yu ma ko def ko xam naa ma day bon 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 guddi. Fële kër mu dugg ma yaa ma sa
Ndeysaan.
Ngir bàyyi.
Ndeysaan.
Mu ne rek dana jeex léegi.
Ndeysaan.
Kon maa ngi def wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Man sax ngay garaawul. Damaa xam ne li ma xam ko rek. Bëgg bàyyi la. Ñàkk xam gi nag du ñàkk xam Yàlla gi, moom ko de. Man wuyu bàyyi lu ko yi la ko. Man fa de, Yàlla salaam. Loolu mooy ndax ko war a wàcc. Ah, xool na wàcc. Loolu la nañ koy woy.
Parabole la daal.
Te jigéen ñi.
Parabole la daal.
Xam nga Yàlla jëkk, Yàlla jëkk ay xaw a Alquran. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba, shajaratan tayyiba, asluha sabit wa furuha fis sama. Kenn garab gi moom kenn du ko jël. Xam nga mooy shajar. Kalimatan tayyiba mooy laa ilaaha illa mooy ruuxu Cheikh Ibrahim.
Shajaratan.
Kalimatan tayyiba mooy Yàlla Cheikh Ibrahim. Asluha mooy xol ba furuha mooy
La ilaha illallah.
Noonu ngay fan la
Hey, Baay Ñas.
Wa masa kalimatan xabisa in kan bari, in kan bari. Kasadan qad uddisat min fawqi ma laha min qaraar.
Allah, Allahu akbar.
Man li ma gën a neex naqari ci buur yi, buur yi, tare ay, ngeen xam ne Yàlla pare. Ñii ngay def amal, ngi fi amal ba léegi. Xaaral, xaaral, xaaral sax. Du loolu. Sana min muhibbi baatini, war naa xam ne wara wara. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, lil xalaa'iqi faydu. Lam yajri kaffun siwa min kaf. Ñi nga nekk baax.
Ndeysaan.
Am na ndaw baax na ko dama ne bëgg naa la fi
Ndeysaan.
Bëgg naa sopp naa la.
Ndeysaan.
Yow xam nga bëgg naa, xam nga sopp naa.
Ndeysaan.
Ndax li ngay liggéey man na ko baax. Yaa ma boole jaamu Yàlla bi. Te kii sama dëkk fii la dëkk.
Ndeysaan.
Musuma faa am daal boo xam ne daal yàqu. Ren moom ay nam yaa ma boole moom. Sama njaboot yëpp dana gërëm. Rey na ay xam ñu nekk daal. Cheikh bii.
Ndeysaan.
Sharifun. Xam nga waa Fass, xam nga Fass rek, dama Fass. Sax am ndox, ak jeexal rek, am ndox. Bay ma ñëw, dama dem Fass rek.
Ndeysaan.
Gars yi di fiir Cheikh Yàlla si doon du Sharif. Ñu ne Algérien bi waaye Sharif, jiw, jiw. Islam lu ne sax nag. May leen sama sang bi ne, Cheikh yow moom Sharif. Sharifun la min sharifin. Kullu aan wa zamani. Ay, Cheikh Tidiane huwa sharifun min sharif. Kullu aan, xam nga nag jamono asal, jamono nubu, jamono wilaaya, tout Cheikh rek.
Ndeysaan.
Baay Ñas moo wax ne, yéen tamit nga dem Màkka, dem Madina, kam xalal mooy Cheikh Tidiane. Dama sa loxo, boo ñëwee nga ne. Li jaamee ko mooy kan? Arbala zaani ni suma, wala saani ñaar, isnayni ñaar, ismuma ñaar, fil xaal. Bàyyi dëgg, seen aalam isnayni. Ramzu isnayni.
Wa sirruhu.
Wa sirruhu. Li ma sax
Baay.
Ñu ngi doon am ndaw wax. Déjà, ma ngi doon lépp nag, xale bay. Ay, dafay com saa yi dem. Ma ne wala faro, gaa yi ñoo la muy jigéen xawra la, ma ne waaw. La muy jigéen xawra la, daa xawra jigéen.
Nag ci Alxuraan ma leer luy jigéen bi yow def jigéen.
Ndeysaan.
Mariam du yaay sax la du jigéen. Sëriñ bi Alxuraan nee na Mariam yaay kese yaa ko te muy Isa.
Ci Yàlla.
Xam nga si arab ci mooy boo ne kaana la war a wax dafa war di def ay diine. Kaana am na ñoo ànd. Boo ne kaana moo ànd moo dina ànd ba Yàlla ne kaana.
Kaanat.
Kaana.
Minal qaanitiin.
Ci Yàlla.
Kon jigéen lay góor.
Barke Baay Ñas.
Kon ay dafay si kanam jigéen waaye góor ñi. Bàyyi si ma ko bind. Amal ma xaas xaas arafin maa ko bisu bisaaka bal man ko xaw ma def ko naa basaraka.
Nahju rasulul haq.
Asa huwa rajulun la ba wunsa da asaka.
Dëgg la.
Wunsa du ma jigéen. Asaka du muy góor. Boo ko defee bàyyi ko góor.
Zikaral.
Xam nga li nga war a mooy xam nga tudd Yàlla. Xam nga jigéen du tudd Yàlla.
Dëgg la de.
Parce que bu dee ba nga xel Yàlla ba nekk dafa naan.
Dëgg la de.
Te laa ilaaha illa maa ushur. Wulu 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 laa ilaaha. Ay ko gàmmu rek ay maa xam naa ko dégg lool na mais Yàlla bi dina ñu gis gis ma ko benn waaw. Man nga wax rek. Ay lu na ko léegi loolu sëgg na muy waxtaan waaye maa ko xale xale man ñoo war a jëlee boo.
Day daw de.
Ay nelaw ñu ngi nii nelaw. Ah, lii nag maa ko amee ci billahi lasi la ilaha illa hu amal pour képp am
Ndeysaan.
Kii mën naa koy kenn.
Déedéet.
Ana maa dee sax loolu yëpp yaa ngi ko bàyyi.
Ndeysaan.
Loolu
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi sant.
Ndeysaan.
Maa ngi ko yëpp. Bi sëñ nag guddi na trop, maa ngi joxe micro bi. Nga baal ma rek.
Ndeysaan Njaay.
Xam naa ne man yéen du ngeen doyal ci bàyyi.
Ndeysaan wallaay.
Parce que bàyyi moom moo ñeexee boo xam ne ci asal ba léegi bàyyi daw. Après am Yàlla moom ndoxal Yàlla ndox xale ko si li maa ngi ko kama jël dina ko du Yàlla. Yàlla lool ñu soowal soow. Parce que gis naa naan soow ba bàyyi sangara. Ñu ko dee ko sangara sangara war a ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wali karamu lam takun ghayru sama ghayru alxamri wayka bi shurbi.
Waaw na ma.
Ila an raaytu.
Mooy kaw bi ni nekk bi mooy ban kaw ji mu Cheikh
Dara loo ci mer.
Loo ci mer.
Barke Baay Ñas.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen rafetlu leen ziar. Sëñ bi nga baal ma, maa ngi tuubal. Wax ji tàng na te kilifa la, man xam naa kilifa. Waaye kilifa nag bu jàngee tàll ba pare mokkal nag dafa bàyyi kër.
Ndeysaan.
Waaw, li nekk dañu wax bàyyi ko rek déedéet, waaye man man du ma ko ci moom dama bàyyi. Loolu da nga am loo Waaw, loolu nag ah xam nga xam nga ko dëgg.
Looy ragal.
Xam nga mën a dëgg. Naka lay sëriñ bi jàngalee ci ba mokkal ba loolu tamit?
Dama tari ci kanam si.
Parce que su ma benn. Wala ngay loolu kon li sant ñu lay gërëm. Jotaay bii nga doon wax li bàyyi.
Ousmane Ndiaye.
Ousmane Ndiaye ñu sëriñ dafa ñëw sama barab. Xam nga ni dana am parce que ba ñëw baru jàmm sax boo ko waaye dafa ñëw sama barab man si sama feuille appui ñu ngi dugg ba ci dem programme moo def sax rek bi ko defee pare xool ko sax naa ne ko laaj xool ko dama àgg bi ñi gën a gëm ñi gën a bëgg sama dund sama ak ma teg mooy Cheikh Ibrahima, grand Cheikh Ibrahima mooy bàyyi sama kër wax. Yow sa naa ko Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am seen kay am seen kay li nga ma ne fekk te ma leen sori jaay ma leen jiitu. Sama doom baax ngi sama doom bu baax ngi.
Ndeysaan.
Waaye xaritam la parce que kii xam ñetti xarit.
Ndeysaan.
Am na xaritam. Xam nga xaritam sa Asi.
Dëgg la.
Ak nag Asi Ndiaye ñëwul.
Dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la.
Asi Ndiaye xam ngeen ne moom am Ndiaye Ndiaye ko pànk la.
Dëgg la de.
Ku pànk.
Barke Baay Ñas.
Xam na ko. Lu leen moom sax doo gis ma dara doo rek da ngay dem yow kenn du
Ndeysaan.
Kon maa ngi nuyu ñëpp sikarkat yi di leen neexal gàmmu yéen ko neexal yéen a neexal gàmmu yi, yéen a ñëw ci gàmmu yi. Ay da fay ñëpp a lay gërëm, fay ñëpp a lay gërëm.
Ndeysaan.
Walaay fay ñëpp a lay gërëm ndax li nga wax ci sikar son bi neex na lool.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu leen ndox leen siyaar.
Ndeysaan.
Sëñ bi nga baal ma kàddu gàmmu Naan ko seen yow lay déglu. Gis nga ñuy wax bi ñëpp ay nit ñi ñàkk rek. Waaye kon bu taw kenn wax ñu ne ñaax rek tabax bi.
Ndeysaan.
Seen noonu la dañoo.
Noonu la kay.
Amul xaar.
Ndeysaan.
Jërëjëf.